Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk auditeurs yi nga xam ne yéen a ngi nuy topp ci seen émission Alfatawa bi ngeen di ànd ak Cheikhana ak docteur Mouhammad Ahmed Lo, xafidahullahu wa raa. Tey di àllarba 18 ci weeru rabi al awal 1445, tombeeg 4 fan ci weeru octobre 2023. Ñu leen di ziyaar ak fu ngeen mën di nekk ci kaw suuf, di ñu topp, ñu ñuy topp ci biir Sénégal ak ñu ñuy topp ci biir Afrique, ñu ñuy topp ci Europe ak Amérique ak Australie ak Asie ak fépp. Ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax. Moo xam yéen a ngi ñuy toppee ci Leeral FM bi ci Louga, wala Keppaar ga ca Kaolack, wala Salaam ba ca Mbacké, wala Leeral ba ca Ziguinchor, wala Leeral ba ca Podor, wala sax ci yeneen yépp, moo xam Dégg Diine la, moo xam Dermalo officiel la, moo xam Xam Sa Diine, xam lu si yeneen yoon yi ngeen ñuy topp yépp, ba ci groupe bi Fatawa soppe docteur Mouhamed Ahmed Lo. Ñu ngi leen di ziyaar yéen ñëpp, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq, defal leen ko. Cheikh bi, ñu jox la nga ibbee, ñu doogay ñëw ci lenn li fi rot ci laaj.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñu déglu ak fépp fu ngeen mën di nekk, noo ngi dellusiwaat ànd ak yéen ci jataay bi nu bokk, muy jataayu Alfatawa. Di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Kon Cheikh Abdallah, gannaaw buñ la nuyoo, nuyu ñi nga nekkal ci xarala gi, kon bismillah.
Waffaqakum albaari. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii mu ni jaxali nin koy defee ci dëj yi, nin koy joxante ci dëj yi di ko lebalante, ndax loolu dagan na wala déet?
Alhamdulillah, jaxal yi day niñ koy defee ci dëj yi, su fekkoon ne dafa yem képp ci ñi ne ñele bisub tey bii day mënuñu dara, mënuñoo toggal seen bopp, taluñu ko ndax seen mbokk mi génn àdduna, kon nañ fa yóbbu ci ay yëf loo xam ne mbooloo muy gan ña fay daje ci seeni bokk yu jóge dëkk yu sori, danañ fa mën a lekk ba bañ fay jóge. Moo xam cotisation yooyu dañuy indi ay xaalis di ko joxe comme niñ koy defee, wala dañuy indi yoo xam ne yi ñuy lekk la di ko joxe. Su fekkoon ne daa yem ci loolu képp di, su boobaa mën naa am cosaan ci diine ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi Jaafar Tayyaar génne àdduna ci xare ba, daf ne na ngeen defaral waa kër Jaafar aw ñam, ndax ñoom kat tey taluñu ko, maanaam taluñoo togg ka yàq, kon defal leen ko. Su fekkoon ne ni ñuy joxe ab jaxal loola lañ ci jublu tam yem ca loola képp day, su boobaa lu ñuy tere du ci am. Waaye nag su fekkee dem na ba jéggi ko nag, nga xam ne ak yàq dafay am, ay nit ñu bëgg a toog la lu mat une semaine, bis bu set ñi rey ay yëf, di lekk, di naan, di waxtaan, di jëw, di xawaare, ba bis ba del si ñu ne tey la sarax sa, boobaa ñenn ñi dem, ñenn ñi desaat fa. Loolu ak yàq ngi ci goo xam ne kenn xamul nu mu toll. Wala ñu koy doxale noo xam ne da ngay joxe tey, ba ëllëgee ngay séentu lu gaar, yow itam ñooñu am na luñ la war a indil, mel ne bor boo xam ne da nga koo leble. Yooyu day daal di génn nag cadre bi nga xam ne foofu la ko sharia daganale woon. Naam.
Jazakum allahu xayran cheikhana, barakallahu fikum. Cheikh bi, soxna si nee na dafay liggéey ci wàllu santé, mais yeesa ñoom dañuy def ay jawlaat dem pour mën a àgg ci askan wi, di leen expliquer yenn feebar yi nga xam ne dafa xaw a compliqué daal. Maanaam dafa ko compliqué, lim ci jublu nee na yoo xam ne daal xëy na jigéen ak góor di ci wax dina xaw a kersaw, mais nag ci biir liggéey bi la rek, ci biir liggéey bi la yenn feebar yoo xam ni da nga ko war a expliquer góor ci moom wala yu demee noonu. Mu ne ndax loolu daraa ngi ci wala déet?
Alhamdulilah, ci wàllu taxawee lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram day léeg-léeg mu dagan ci loo xam ne du dagan ci leneen. Waaye nag niñ koy waxee, ad-daruraatu tuqaddaru bi qadariha.
Li nga xam ne dem na ba nekk nécessité ba ñu di ko laal it nag, dañ koy laal ak bant bu gudd te bañ a weesu fa nga xam ne fa lañ la yemloo ci wàllu sharia. Dëgg la, yenn xóot-xóot yi ak wax yi nga xam ne day dox diggante góor ak jigéen ci yenn feebar yi, su fekkee ne amuñu góor gu mën a taxawee yenn yi ba mën cee wax ak moroomum góoram ci wàllu xam-xam, nga xam ne jigéen rekk fa sës, su boobaa jigéen jël ay matukaayam ci am colam ak ñàkk wéetam yu mel noona, mën naa tax mu mën caa àgg ak góor ci wax ci ak moom. Waaye nag bu fekkee benn pexe am na day nga xam ne loolee muy wax ay góor a ngi fi yu ko xam, su boobaa du dagan ci jigéen nag muy taxaw taxawaay bu mel noona. Wallahu taala alam.
Jërëjëf cheikhana, waffaqakumullah. Cheikh bi, kii nee na dafa am mbokkam moo xam ni da doon bay, njëkk muy récolté mu faatu. Léegi nag bi ñuy miiras, ñu ni nan génnee azaka bi njëkk ñuy miiras, ñeneen ñu ni déedéet, nan séddale, bu boobaa kenn ku nekk ci sa wàll nga génne ci miiras bi. Mu ni lan mooy li ci wér?
Alhamdulillah, ki nga xam ne asaka da ko war ci alalam lu jiitu muy faatu, kooku dañoo war a génne asakaam door ko miraas, waaye duñ ko miraas ba noppi kenn ku ne di génne asaka, ndax mën nañ ko miraas kenn ku nekk la nga cay am faf matatul nisaab. Su boobaa asaka ji daal di dàqu ci seen xaq ñoom, waaye fekk na dàquwul ci xaqi ka nga xam ne moom la asaka ji waroon. Kon nañuy faye bori doom aadama yi di génne seeni xaq di leen ko jox, nañ xam ne am na yeneen bor yoo xam ne sunu borom tabaraka wa taala moo ko waral ci lenn ci ay doomu aadama yu ñàkk, ñu war leen a jox seeni xaq ñoom it. Su ko defee ñu jox leen ko door a miraas, ginnaaw lam bàyyi xat na xas na mat asaka. Naam.
Jazakumullahu xayran cheikhana. Cheikh bi, kii nee na mi ngi Europe di liggéey, day jàngaale tamit. Nee na liggéey nag dina jafe yeesaa nga liggéey liggéey boo xam ni amul lu ca laal cay sàngaraak yu demee noonu, imma nga raxas palaat ya wala kaas ya wala yu demee noonu. Mu ni luy àtte ci loolu?
Alhamdulillah, waxoon nañ ca la weesu ci alfatawa ne liggéey ci restaurant di raxas muy dab yoo xam ne kaas ba mën naa taq sàngara, bool ba mën naa taq ñam woo xam ne yàpp mbaama nga ca. Raxas dab yooyu day doonut loo xam ne lu shariatul islam di tere la, ndax la wér te wér mooy sàngara du sobe, te it la wér te wér mooy yàpp mbaam xuux du sobe. Dañoo xaraamal lekk ko, leetam dañoo xaraamal naan ko, waaye du caagi ne luñ xaraamal lu nekk day nekk sobe. Te li wér mooy su fekkoon ne sobe la sax, raxas sobe moom kenn terewu ko ci shariatul islam, ba léeg-léeg sax raxas sobe day war, comme ki nga xam ne da koo taq, kooku da ko war a raxas. Noonu rek noonu la demee. Am naa nag di jël sàngara di ko jox ay nit nag ñu toog ci taabal di naan, nga leen koy séddale, loola moom daa xaraam ci shariatul islam. Wallahu taala alam.
Waffaqakumullah. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii nee na dafa am këram boo xam ne da koo defar, daf ko ay studio di ko luye. Yeesaa nit ñëw faak soxnaam, yeesaa tamit nit ñëw faak coroom, waaye moom def na di ko luye, am kum fa bàyyi. Xam ne day ne studio boo xam ne waaña nga ca, saala nga ci, yëpp nga ci. Mu ne ndax loolu dagan na wala déet?
Alhamdulillah, ki defar kër di ko luye, la muy man rek mooy kuy ñëw di luye mu luye la. La ngay def ca sa biir kër nag, boo ko luyee ba noppi, yow mi ko luye, loola sa responsabilité la sa digganteeg sa borom la, waaye borom kër gi yoonam nekku ci. Lu dul nag su fekkee daa am ku ñëw ne ko man kat appartement bii may jël nangam laa koy doye, nangam jooje doon lu xaraam, su boobaa dana xaraam mu jàpp ndalal ko ko. Comme ku ñëw ne ko man kat dama koo soxlaa ubbi, waaye dafay bëgg a ubbi baar, nee na danaan ko déedéet, sama kër moom kenn du fi ubbi baar. Kon noonu rek la demee. Su fekkee ne nag moom ci jëmmi boppam loolu yi muy luye gis na ay lënt yoo xam ne ragal na ne mën na koo yombal, sañ naa def ci contrat am ya nga xam ne yépp moom la cay tere.
Ak la nga xam ne moom la soxla ci ay matukaay, comme mu ne saa bu góor ak jigéen bokkee ñëw war fee dal, ñoom ñaar dañuy wone seen certificat de mariage. Suñ ko wonee ñoom ñaar ñu jàpp ndalal leen ñu dal fa. Suñ ko amul nag ñu ne leen dem leen seeti feneen, ndax bañ këram nekk béréb boo xam ne béréb bu moyukaayu Yàlla la. Loolu yi sañ na ko. Bu ko neexee it mu ne ku fi luye dara itam sàngara doo ko fi dugal ak yu mel noonu. Loolu sañ na ko def ci contrat am. Ku ko nangoo signé signé ko, ku ko nanguwut a signé nga dem seeti feneen. Wallahu taala alam.
Jazakumullahu xayran, jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii nee na li muy laaj mooy dafa am frère am boo xam ni da doon kaf ak xaritam, fekk mi ngi yore pistolet, dafa ni vidé na ko, fekk am na lu ci des, far mu am na bu ci desoon bam rey ko. Nee na ñu ngi ko jàpp, mais loolu amul problème. Li mu bëgg a laaj digganteem ak boroomam, ndax dina ci am dara ci daan.
Alhamdulillah, kooki nga xam ne dafa yoroon ak fetalam di ko làmbatu faf rey ca bakkan, te ni mu ko waxee sax kam rey ci ahlul kitaab la bokk, kooku yaar yëf da koy war. Lenn li mooy diyatun musallamatun ila ahlihi, mooy mu jox waa këram diya. Su fekkee jéggale wuñ ko, mu jox leen diya. Diya nag dañuy wax ne alal aaqila, ñi nga xam ne ñooy ay bokki géñoom, ñoom ñëpp ñoo koy partagé seen diggante, séddoo diye jooje fay ko. Diye nag nekkul lu woyof, ndax bu fekkee ne dañ koy nattale ci or mat na 1000 dinaar. 1000 dinaar nag alal ju bari la. Bu fekkee dañ koy nattale ci ak jur, 100 gëléem la. 100 gëléem it alal ju bari la. Leen lu ci nekk nag mën nañ koo xayma ba xam num toll ci ab xaalis, su ko defee loolee la ñuy fay. Loolu mooy lenn li. Leneen la ko war mooy woor yaari weeri Yàlla. Loolu digganteem ak boroomam la, boole ko ak tuub, jéggalu sunu borom tabaraka wa taala, raxasal ko bàkkaar boobu, ndax reykat bakkanu doomu aadama doonte njuumte la it, njuumte luy indi bàkkaar la. Kon na ko tuub, sunu borom tabaraka wa taala jéggal ko, mu joxe lool yi def ko fi sabilillahi, muy giléem yi nga xam ne moom la joxe wala njëgam, boole ko ak koor gi nga xam ne moom la woor ngir Yàlla kese. Naam.
Waffaqakumul baari. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii nee na moom daal ba mu tekkee soxna ba léegi ci ay jafe-jafe rek lan nekk. Nee na ba mu nekkee ca labat ba sax ñu ngi ci jafe-jafe. Bi ñu takkee tamit nag ñoom ñëpp, ñoom ñaar ñëpp seeni mbir daal dafa tëju. Muy ku góor ki mbir yi dafa metti lool ci moom côté finance, ba ci ku jigéen ki. Ñu leen di wax nag ni yéen ñaar seen wërsëg dafa bokkul ak yu demee noonu, te moom it gëmul loolu, waaye nag mu ne na ko laaj.
Alhamdulillah, ñaar ñuy labatante day, sharia al islamiya dafa santaane ne nañu def listixaara, mooy julli ñaari rakkaa, tàllal sa yoxo sa boroom ñaan ko, su fekkee lii moo gën ci yow mu dogalal la ko te barkeel ko, su fekkee gënut ci yow nag mu xàjjil la ko te indil la leneen lu ko gën. Loolu yi mooy listixaara. Soo ko xasee def nag, bu sa xel dalee ca sëy ba ba mu xas am, na sa xel dal ci ne loolu mooy li gën ci yow. Ndax dana continuer wala du continuer nag, loolu meneenum mbir la moo xam ne dogalu sunu borom tabaraka wa taala mën na caa dugg, seenu doxin mën na caa dugg. Waaye nag lii muy wax nii naan wërsëg yu dëppoo ak yu dëppoowul, ndax ku góor kee am gaaf wala ku jigéen kee am gaaf, yooyu ay nit a koy jiiñante ci lu dul dëgg. Wërsëg sunu borom tabaraka wa taala moo ko yor. Kenn ku nekk na nga fas yéene góorgóorlu, laxasaayu dem liggéeyi, te xam ne la nga jëf mooy sa wërsëg, bul ko xeeb, góorgóorlu ca, bu yàggee mën na mel na nga xam ne noonu nga ko bëggee, tey ñaan sa borom tabaraka wa taala foo toll. Waaye kat lu yëngu nga ne sëy bee la ko teg, ku góor ka jàpp loolu, ku jigéen ka jàpp loolu, ba seenub sëy yàqu ci it kat taxul bunti wërsëg yi moom daal di jékki-jékki ubbiku. Mën ngeen koo def ba noppi nag réccu ko ci waxtu woo xam ne réccu dana weesu. Maanaam mën ngeen a tàggoo ngir jàpp ne seeni wërsëg daa dëppoowul ba noppi. Su ngeen tàggoo gisu leen dara ca la ngeen doon séentu, ba noppi kii amatul borom kër faf, kii itam amatul soxna faf. Su boobaa da ngeen réccu te fekk waxtu réccu weesu na. Wallahu taala alam.
Waffaqakumullah. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, Kii nee na ndax li wax naan fen wi defar moo gën fen wi yàq, ndax loolu lu wér la wala déet?
Alhamdulilah, fen wuy defar moo gën fen wuy yàq day loolu wax juñ sànni noonu la rek, waaye daa aaja nag réglementé ko, maanaam dabt ko bañ xam li ñuy wax lu mu doon. Ndax fen wuy defar moom daa nekk bunt bu yaatu lool. Ki ñëw di fen di lekk alali jàmbur sax, pour moom fen woowu da koy defaral, waaye lu mel noonu nag taxut ñuy wax. Fen ci boppam bàkkaar bu mag la, ci bàkkaar yu mag yi ci la bokk. Amul benn exception bu ñuy tuddee exception fen boo xam ne luy yàqal nit wala luy lor nit da ca mën a jóge. Benn exception bi ci am mooy ñaari nit ñoo xam ne ak noonoo dafa dox seen diggante, nga bëgg koo defar. Toog ak kenn ki ne ko dégg naa diw di wax ci yow wax ju rafet, ka ca des it nga wax ko lu mel noona. Nañ daan def suñ dajee seeni kanam ñëgg, kenn ku ne di xiiru sa moroom ak di ko genn bëtu. Kenn ku ne boo dajeek sa moroom xool ko beneen xar kanam bu bokkul ak ba nga ko daan xool, ndax la leen waaj a waxoon. Su ko defee kenn ku ci ne boo gendikoo sa moroom gis mu mel neneen, danga naan ah moom kat kon li ma waxoon dëgg la, ndax kii ni ma ko gisee tey bokkut ak na ma ko daan gisee. Su boobaa joxe loxo mën na caa tegu, waxtaan mën na caa daal di tegu, ak juboo daal dina ci mën a tegu. Bu dee diggante nit ki ak soxnaam it, bu ñuy wax ne mën naa wax yenn wax yu dul dëgg, waxuñu ne da koy nax, waaye da koy wax loo xam ne dana neex ci moom, donte loola doonut loo xam ne sax moom lu demee noona la, ngir bëgg a fay meram. Waaye way dencante nag warees naa mën a fay seeni mer ci lu dut loo xam ne lu demee noona la, loo xam ne wax lu amut la. Ala kulli xaal, bu ñuy wax fen wi defar lañ ci jublu, defar ay diggante yu yàqu moo tax mu jóg. Naam.
Jazakum allahu xayran, barakallahu fikum cheikhana. Cheikh bi kii nee na ndax dina dagan nit di liggéey ci gouvernement ba pare liggéeyaat feneen?
Alhamdulillah, ndax dana dagan nit di liggéey ci gouvernement ba noppi liggéey feneen? Loolu nekkul mbir moo xam ne shariatul islam mën na ci génne ab fatwa boo xam ne ñëpp dañ koy jëfe. Mi ngi dellu rek ci gouvernement bu nekk seen la ñuy tudde taratib idariya, muy seen code de travail ba nga xam ne moom lañ tër ñoom, yooyu ñuy daganal ak yeñ dul daganal, faw ca loola lay dellu sukkandiku ca door a xam li muy def jaadu na wala jaaduwut. Su ko defee ñooñu code boobee bu ko xool dana xam yan façon liggéey ñoo dagan mu liggéeyee ko ak yan moo daganul, ak ndax sax dara daa daganul wala ndax sax terewuñ dara. Yooyu yëpp day dellu ci code ba rek door a mën a génn xam li muy def ndax lu dagan la wala lu daganut. Loolu day dugg ci buntu boo xam ne buntu siyaasa shar'iyya la, donte état islamique sax moo taxaw itam, faw ñu réglementé ko teg yu mel noonu yoo xam ne dana ko leeral naññ ba kii bëgg a liggéey su ko yëree dana xam ndax jaadu na mu liggéey, su dee waaw ban façon liggéey la war a liggéeyee, ñu ne ko bii la. Naam.
Barakallahu fiikum cheikhana. Cheikh bi kii nee na dafay liggéey ci usine yu defar aliment, mais nee na moom horaire am 7 heures du matin lay xëy ba 14 heures, ba 14 heures. Nee na nag bisu àjjuma waxtu yi muy wàcc day fekk jumaa ji ñu ngi julli, te da koy fekk foo xam ni mi ngi taal ay machines yoo xam ni mënu koo bàyyi parce que boo ko bàyyi lu bari yàqu. Nee na naka lay def ak julli gi?
Alhamdulillah, ñi nga xam ne dañoo nekk ay jullit tey signé ay contrat di liggéey day wax nañ ba tey ne suñuy wax seeni condition nañ ca suuraale seenu julli. Waaye dama taal machine yi aliment rek moo tax mënuma julli ji ajjuma, loolu moom sharia al islamiyya du ko accordé mukk, du ko nangu. Ay pexe am na yu baree bari ci sa contrat, mën nga cee def luy signifier, luy wone ne yow mii saa boo xamee ne waxtu julli ajjuma jot na danga war a bàyyi si liggéey bi dem julli ji ajjuma, donte dañuy fay machine ya wala dañuy seet keneen ku la fa wuutu ba nga ñëw, loola lu mën a nekk la. Waaye du aw lay mukk de ngir bàyyi julli ajjuma faaw. Dara mën naa gaar nag ci ab bis Nit ki lii tee ko julli ji ajuma, waaye loo xam ne dañ koy programme di wax ne liggéey bi moo tax julli jeetuma ajuma, loolu moom sharia du ko nangu. Wallahu taala alam.
Barakallahu fiikum cheikhana. Cheikh bi, kii nee na dafa am benn mbokkam, nee na mbokk deretam la, mbokk dëkkandoom la. Nee na moom daal da ko bañ rek te xamul lum ko def. Nee na musta séq ak moom dara, wax sax presque loo xam ne wax bu ñagas la. Nee na mos ñu ko séq, fu mu ko rombit dina ko nuyu. Nee na lenn rek la jàpp ne xëy na ci la ko meree wala mu bañe ko ci, mooy sunna bi muy dund. Nee na bu ko rombee daal day mel ne ay bëtitam lay génne. Mu ni nag moom naka la mën a jëflanteeg moom ci jëflante bu rafet te bañ koo topp ci jikkoom jooju?
Alhamdulillah, ki nga xam ne dala bañ ngir sunna si ngay dund de, kooka ku réer la, maanaam ku xamut la, ndax sunna moom waris ko bañ kenn. Sab jëflante nag moom yow en tant que ku tënku ci sunna, jëflanteel ak moom rek ci sunna, muy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu ngay def soo dajeeg moom nuyu ko, loolu la sharia sant. Bu mas a déggee ci yow kàddu gu ñaaw, bu mas a gisee ci yow jëf ju ñaaw, sab xolit bul ko ci yéene lu bon en tant que jëmm. Su dee daa bañ sunna nag di ko xeex nag, soo koy bañ yow nanga ko bañ ngir loola, bis bu ko bàyyee delluwaat fa mu nekkoon. Noonu rek la, wallahu taala alam.
Barakallahu fiikum wa jazakum allahu xayran, waffaqakum allahu lima fihi alxayr wassalah. Ci tontu yi leeri cheikhana, Yàlla na la Yàlla sàmmal, Yàlla defal la tawfiq ak taysir, defal ñu ko, defal ko mboolem jullit. Kon bokk auditeurs yi, fii la ñuy yemandi seen émission Alfatawa ba beneen ay bis. Wasalaamu.